Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu sonnan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ci àtte bi nga xam ne war na ñëw le 16 mai, te barki Dembo Njaay di le 8 mai, mook Mame Mbaye Niang ñoo ci nekkaat ba àtte bi ngeen dégg ne daanuwaat na, te fekk na lu ko jiitu amoon na beneen àtte boo xamante ni amoon na. Mame Mbaye Niang rafetlu woon ko lool ba waxoon ne félicité woon mboolem sénégalais yi ak mboolem siis yi, waaye mu dikkaat ne day dolliwaat, defaat deuxième méta. Ousmane Sonko bu mu jàpp ne yëf yi jeex na, day defaat yeneen méta. Jàpp naa ne Mame Mbaye Niang li mu yéene woon ak li mu bëggoon, jàpp naa ne lu ci bari xañ na sotti na, waaye wolof yi nag dañuy wax ne yéene néeg la, borom a ciy fanaan. Alhamdulilahi rabbil alamina, ginnaaw def nañ ko ci jàmm rek. Li nu ci bëgg nag ak li nu ci xalaat, ak du ma wax ne yéene Mame Mbaye Niang sax, waaye yéeneem ak yéeneem ñi nekk ci ginnaawam ak ñi ko jiital, seen yéene sotti na. Waaye nag yéene sun borom léegi moo des ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag yéeneem ak yéeney sun borom ak dogale sun borom ak bëgg-bëggu sénégalais yi moo des rek, waaye ñoom seen bëgg-bëgg jeex na. Ci la ñuy xame kàttanug Yàlla ak manug Yàlla ak li Yàlla nar. Loo ko nar nar te doo moom li nga xam ne mbir yi du sotti. Bu ñëpp bëggoon na rondal benn puso, benn puso bëgg ko toppale fii tegaat ko fële, te Yàlla naru ko, loola du sotti. Kon nag ñi nga wax ne atte boobu sénégalais yi, ginnaaw ay loi la yoo xam sénégalais moo ko tënk, ñu ciy atte wu ñun ñëpp ñu tënku ci. Loola jàpp naa ne dogal la boo xamante ni gis ngeen sénégalais yi ñoom ñëpp toog nañ déglu ci li ci yoon wax. Borom ndey mbili gi tamit toog na déglu li ci ndey li ci yoon wax. Kon loolu moom kenn amu ci benn problème. Beneen problème bi kay mooy leeral nañu ne Ousmane Sonko amul rapport. Loolu wax nañ ko, génnewul rapport. Léegi li nu bëgg nag mu leer ñun sénégalais yi ci sunu bopp mooy xaalis boobu Ousmane Sonko ne moom xaalis bi dañ koo sànq wala dañ koo kii ak ñeneen ak ñeneen wax ko. Xaalis boobu la sénégalais yi di laaj ne xaalis boobu fan la dugg. Xaalis boobu ñu wax ne dañ ko muy 29 milliards, loolu sénégalais yi bëgg nañ ñu leeral leen ko, ndax tey buñ leen ko leeralu tamit ëllëg beneen enquête mën naa jóg. Ndax léegi bu nu demee ba beneen jamono keneen toog fi ne ma 29 milliards yooyu ñu doon wax Mame Mbaye Niang, dama bëgg ñu sulli ko ba xam 29 yi fan la nekk. Léegi loola moo tax ñu bëgg comme leeralal na Ousmane Sonko amul rapport, nan nu leeralal na 29 milliards yi moom mi ngi dugg fii, lii fii la dugg, lii fii la dugg, ba nu xamal sénégalais yi ne am na luñ ca lekk wala amul luñ ca lekk. Bu ko defee tamit ñu toftalal nu ci tamit wax dëgg Yàlla li nga xam ne moo di bii nga xam ne mbas mi am na, li nu wax ne 9 milliards wala 8 milliards yoo xamante ni ñi ko doon saytu ak ñi doon séddale loo laxasu na ci seeni loxo. Loolu duñ nu ko waxal te Cour des comptes génne loon nu rapport boobu, génne loon nu kii bi. Wax dëgg Yàlla ñoom daf mel ni boo xoolee mbir yi nag da ngay yëg na nag Ousmane Sonko am na leneen luñ ko jàppal lu dul rek ci li mu wax ne rapport am na ak lu dul rapport am na, leneen luñ ko bëggali tamit ak luñ ko yéene. Loola nag def nañ ci liñ ci mënagun ak fin ci tollagun. Mbir yépp nag dañ koy tegaat ci loxol Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo yor kaaraange, moo yor sàmm, lu mu nar kenn mënu ci dara. Beneen bi ci des, Adji Sarr mii nga xam ne ñu ngi nii di ko demaat ne dañuy ñëw le 16 pour àtte ko. Te Adji Sarr ku nekk xam na ne fi procès bi jaar, bu dee ci lislaam, lislaam moom dañu cee téyeloo suñu gémmañ bi yàgg-yàgg. Ban nee ña ngi ko doon defe béréb sàngam, ñu laaj ma ne ma waayu Saaliwu lan nga ci xam, ma ne leen man de gisuma ko.
Ñu ne ñan ñoo ko gis? Ñu ne kenn gisu ko, mën noo indi ñeenti nit ñu ko gis. Ñu ne kon dossier boobu nañ ko teg ci suuf. Bu doon ci lislaam, lislaam moom lool rek lay laaj: kan moo ko fekk, ñaata nit la, ñaata gor la, fan lañ jóge, góor ak ñaata jigéen la, ñaata góor la, ñu ne nangam. Ndax gis ngeen mbir mi jóge ci mbir ma jëm ci mbir ma? Ñu ne waaw wala ñu ne déet. Bu dee ñeent ñëpp dañ ne woon dañ koo gis, kenn ne man gisuma ko, ñi ca des sax dañ leen di dóor ay yar. Kon mbir mi moom bu dee ci lislaam aan bu dee ci wàllu tamit li nu xam ci loi, loi bi dafa wax ne ci yoon leen jàpp ne mooy yoon. Médecin bi su ko xoolee gis ne kii liñ ko waxal dëgg na, àgg na ci diw sàngam, àggu ci, ah, bu boobaa ñu xam ko. Médecin bi nee na kii diggante fii ak 2 fan yi ñu kii séqu feek dara. Moom mi ci boppam génne waat na ci audio ne loolu ñu ma doon wax du dëgg, kooku la àggut ci sama kaw, lan ma doon wax amul. Ah, waaye sëñ bi, mbir mi jàpp naa ne woote jàmm mu baax na ci loolu. Xam nga yii am te yii yëpp di ñëw te sénégalais yi ñoo ciy perte rek. Diggante mbir mi ba mu amee ba léegi, li ci Sénégal perte mësu koo perte daanu ci régime ak président Macky Sall. Li ñuy wax lépp lépp bilaam, boo jëloon li mbir mi li ci yàqu ci alal, li ci faatu ci nit, di nga xam ne buñ ko comparé ak li ne lim ne def nañ ko fi bilan, wax dëgg Yàlla, ak lii da ngay xam ne bilan bi doxul, ndax li mu perte moo ëpp fuuf li mu wane ci bilan. Benn nit bu gaañu rek moo ëpp fuuf tabax Sénégal ci kaw gi ak suuf gi. Waaw, tabax Sénégal ci kawam ba oto yi di ci aw ci kaw suuf gi, ñu ciy dëkk ak kaw gi, nga xam ne lépp ci kii la ba mu mel ni loo xamante ni kenn mënu koo misaal ci rafetaay, te benn bakkan faatu ci ngir mbir mi, te kenn dootul limati benn bakkan. Ñaata bakkan? 14 bakkan jóge fële, ñu dellusiwaat ci yëfi ma Prodac yi, ñaari bakkan, ñetti bakkan faatuwaat ci. Jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, ñaata moo ci yàqu ci alal, ñaata xëy lan dem dikk. Léegi fi mu toll daanaka mën na ne dikk dematul dikkatul lan ko war a tudde. Dematoo dikkatoo, dem dikk, dematoo dikkatoo. 2 minutes yu jot ne duñ daw suba, 3 minutes yu jot ñu ne duñ daw ginnaaw suba, 4 minutes. Kon kay dem dikk moom dikk dematul dikkatul, daa taxaw rek. Benn bii xewaat nga xam ne démb la xew, loolu dinañ ci wax, muy waa Ngor yi. Ngor coow li bi muy tàmbali di yënd wala saxar si bi mu tàmbalee di yëng, ñëpp a ko yëgandoo woon. Am réew du caagee nag feek manifestation amul wala yàq amul doo jóg indi solution. Mbir bu tàmbalee di am problème, tàmbalee di am, ci ngay tàmbalee di régler problème boobu. Mais problème doo ko bàyyi ba problème fekkaat ko fi, beneen fekk ko fi, doo ko mën a régler. Mbirum Ngor mi ni mu amee, ni leen war a régler problème yépp avant loolu. Loolu ñu ci bari dina wax ne médecin après mort xaw ma nekk ba mbir mi xew ba dara loru ci, te booba wax dëgg Yàlla mënoon nañ koo xaj. Boroom xam-xam yi dañ wax ne lépp loo xamante ni làmmañ mën na koo dindi, bu ko jëf dindi. Moo tax addis bi ne man raxaa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi. Nit ki mën a dindee loxoom na dindee loxoom, ki mën a dindee làmmañam na dindee làmmañ. Te lislaam lu ci nekk daa xool la ci gën a njëkk privé moo gën a nan dindee làmmañ, mu gën a woyof. Bàyyi leen li ñu seet, bu ñu demee ba mu leer ne mënatuñ koo dindi nag ak làmmañ, ñu ki nga xam ne dafa yor doole na te mën a organiser, mën a régler problème, na dem. Jàpp naa ne problème solution bii ñu wax nii am na ñu ko xalaatoon avant lii di ci xew am, nan ko dagg xaaj lenn li ñu jox leen ko, wala ñu jox ko, wala ñu seetal leneen ñeneen feneen jox leen leen. Loolu moo doonoon solution. Mais nag ba problème am ba nu kii ñu soog koo régler ci régler boobu. Te problème yu mel nii yépp nii lañ koy régler, day nekk ba après ñu régler ko noonu. Mbirum mii nga xam ne mooy mbirum Ousmane Sonko, te daanaka mënoon nañ koo régler noonu, toog régler problème bi, régler problème bi. Problème dañ koy régler, kenn du ko yar. Moo tax réew mi fii mu toll, wax dëgg Yàlla, ku mën a wax jàmm, ku mën a dox jàmm, ku mën a wax jàmm na ko wax, te nu bàyyi fitna ji ni yee. Fitna kenn du ko yee. Suñ borom moo nu gën a xam fitna fi muy tàmbalee ak fa muy yem. Yow doomu aadama ji mën ngaa xam fan la fitna yi tàmbalee, waaye fi muy yem xamoo ko. Moo tax suñ borom nenu day nelaw, day nelaw, bu leen ko yee. Xam nga yenn saa yi nga jikki-jikki yee benn xale muy tëdd di nelaw, nga yee ko rek mu daw di daw di daw xel yu metti. Xam nga yow mi ko doon yee da ngaa jàppoon rek ne bu yeewoo day jóg rek dem sëlmu joole, day def nangam, waaye daa yeewu rek jóg kii nangam. Am na benn boroom xam-xam boo xamante ni dafa fekkoon ay nit ñoo xam ay naankatu sàngara la, ñu naan ba daanu seeni butéel tëdd di nelaw. Benn waaye daan ne nañ leen yee de, ki ci def ne ko déedéet, buñ leen yee, ginnaaw ñoom lorunu kenn, ñi ngi tëdd di nelaw, Bàyyi leen rek. Wax na dëgg, tey bu leen yeewoon ñu jóg ak seen mandate nangam, mën na noto ci seeni biteel dal ci kawam nangam moo nga. Kon nag comme sun borom da ko masan ne fitna dafa tëdd di nelaw, bu leen ko yee. Kon ki jiite réew mi ak ñi jiite réew mi ñoo ci gën a ëpp responsabilité, ndax ñi ciy loru ci fitna ja, ñu ca seen yoon nekkut la woon, ñu ca seen yoon nekkut ñoo ciy ëpp lu ca loru. La ñuy wax na innocent la, ñi ci seen yoon nekkut ñu ci ëpp loru. Kon lillaahi wa rasul, réew mi dañ koy bàkkoon réewum jàmm, réewum kii la. Politique mën naa am, kii mën naa am, lépp mën naa am, waaye dara. Ñii yore kii bi tamit, maa ngi dégg porte parole état bi Abdou Karim Fofana di wax Ousmane Sonko dafa mel ni kii ngor bi nga xam ne daf cee profito, dafa mel ni li ko Barthélemy wax mooy affaire kii. Yéen li ni xaar ci yéen du caagee nag tontonte ak yooyu, yéen résultat la ni xaar ci yéen ak liggéey. Mais yore porte parole rek, porte parole boo xam ne porté woo parole bi tamit day indi problème. Porte parole kun koy jox, da ngaa war a porter parole bi, da ngaa war a xool heure bi nga war a wax ak waxtu bi nga war a wax ak heure bi. Seet ne da ngay porte bi, porte parole bi ñu la jox, dañoo bëgg nga porter ko, waaye boo ko porté wut da mel ni échec nga def. Te wax dëgg Yàlla, monsieur le ministre dafa mel ni moom lu jóg rek soo rawatina lu jëm ci Ousmane Sonko, faaw mu jóg wax kàddu yi. Te kàddu yi tamit du ko def kàddu yoo xamante ni da koy lëmës kàddu yi, wa kàddu yi daal day seet nu mu gën a kii rek mu ritax ko. Ousmane Sonko li muy wax ak li ngeen koy tontu moo wër te bokk. Ousmane Sonko boo waxee loo xam ne lu naqari la, lu neex lan ko war a sant, loolu mooy tontoom. Ousmane Sonko li muy wut ak li mu bëgg ak fi mu toll ci réew mi, Ousmane Sonko lu mu wax liñ koy tontu wër te bokk ak loolu. Waxoon naa ko fii Mimi Touré ne ko bi mu daan wax Ousmane nangam, waaye tey Sénégal indil nañu dëgg. Tey kàddu yam ko daan wax léegi bokk tey yi mu koy wax, ndax parce que xam na ne li mu doon li muy wax, kuy wut xañ na noonu lay wute, noonu lay wax. Mais yow mi yor awut ba am, yow doo tontoo noonu, yow doo tontoo moom. Te yow doo jël sa doole ji nga yor di ko jéem a xeexe nu doole jox ñun ñoo la ko jox, Ousmane Sonko ñoo ko jox doole ji. Waaye doole yéen seen doole moo ëpp priorité, ndax seen doole dafa ànd ak égalité. Lu ngeen signé mu walaabal. Ousmane Sonko mënta signé lu bari, kàddoom dong ci la mën a convaincre nit ñi. Yéen nag da ngeen a boole kàddu ak seen doole ak seen sañ-sañ. Kon nag sañ-sañ yooyu da ngeen ko war a di ko sédd ak doole. Tontu yooyu ngeen di tontu Ousmane Sonko, ñun ñi leen jox doole bëggu ngeen tontoon, danoo bëgg ngeen modaarante ak di wax. Waaye monsieur le ministre moom vraiment li mu wax Ousmane Sonko day mel ni loolu day mel ne Ousmane Sonko lu mu jël en la ci jëlaaleeg nangam ak kii ba ci kiyaale Barthélemy di. Te Barthélemy tey bu fekkee da nga ko bëgg a jëlee exemple ci lu mu wax Ousmane Sonko, te barki démb Barthélemy ci ñi nga daa wut jëlee exemple la, tey boo ciy jëlee exemple di wane ne li mu wax da nga koy wéral dëgg la ci Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla daf nuy jaaxal lool. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.